Santé bu Ousmane Sonko lay wax, ndax leaderu Taxawu Sénégal Khalifa Sall génn na ba ex am ci lu mu ci wax, di metti lu nag bu baax a baax li nga xam noonu la ñu teg Ousmane Sonko. Waaye tamit moom mu ngay woo li nga xamante ne mooy acteur politique Hadj Mansour ngir ñu amal li nga xam ne moom mooy ab waxtaan. Mais ñu ci bëri nag, wala peut-être wax ji nga xam ne Khalifa Sall wax na ko, est-ce que nekk na wax joo xamante mën na dal xel?
Non, Khalifa Sall li mu wax dara nekku ci. Même bu ñu xeexoon tey ci dëkk bi ba ñëpp àtte ñu, nga toll ci benn situation, jaadu na ma massawu la. Sérieusement, man gisuma ci lu ñaaw. Parce que du ma ko jàngate côté politique. Su ma ko doon jàngate côté politique, mën naa ko interpréter naneen. Mais nit ku toll ci situation nga ni ko massa te ñaawlu la ko teg, nañ ko positiver quoi, wax dëgg Yàlla. Mais beneen côté bi ci des nag, la Khalifa Sall métit la Ousmane Sonko, foofu la wax ja nekk. Mooy kon nekkate ni ma ko interpréter mooy nekkul wàllu politique, mais wàllu humanisme la. Question bi mooy Ousmane Sonko li muy dund politique moo tax, wala dañu commencé di jalgati droit de l'homme ci façon bu ñu seetluwul. Maa ngi seetaan démb sama nattango Pape Alé Niang, mu am rapport bi nga xam ne nguur gi jot nañu ko tënku ci état de santé Ousmane Sonko. Li dajaloo ci ay kàddu ci kilifa gi koy saytu ci wàllum pàcc xajul ci nit. Pape Alé day wax ba yàgg rangooñum tuur, parce que moom dafa xawoon a jige situation boobu. Génn ay mbuusi garabam di wane ni leen damay naan garab, damay naan garab suba ak ngoon. Te laataa jour bi ñu ma doon fekk dëkk ba di ma jàpp ville, may defar sama pneu oto, yëguma woon yi ma yëg ci sa yaram, sama yaram, naanu ma woon garab. Tey lii lépp maa koy naan ci ay garab. Rangooñ bi xolam fees, rangooñ bi tuuru. Moo tax ma ni ci wàllu humanisme, ci wàllu nité, est-ce que Ousmane Sonko la tegu ci kawam politique la, wala est-ce que génnul cadre boobu dugg ci wàllu droit de l'homme? C'est très important. Est-ce que li muy dund tey, est-ce que li muy dund tey nit war na ko dund ci Sénégal? Wax dëgg Yàlla, ba ci même assassin bi.
Mérito ko.
Parce que suñu yoonu réew amul lu mu waajal ci nit ñu teg ko ab assassin comme li ñuy teg Ousmane Sonko. Ba ci même assassin bi. Donc lan moo xew? Wax dëgg Yàlla, ba ñu egg ci niveau bi ci wàllu haine, ci wàllu jaayante doole, ci wàllu am xemmeemteefu éliminer adversaire. Parce que loolu du Sénégal. Baye Moussa, Sénégal ñun sax civil yi dañu amoon habitude di wax naan politiciens yi dañuy nax rek, dañuy xuloo ci biti, waaye boo leen fekkee fu ñuy toog ñooy bokk fu ñuy añee, boo leen fekkee Assemblée nationale dañuy bëre. Et loolu mooy yoon. Parce que boo bañ a bokk xalaat ci politique warut a tax ñu nekk ay noon. Mais noonoo gi am ci géew politique bi, Moussa, billaahi, ci opposition bi ay noon lañ, ci coalition yu bokkul yépp ay noon lañ, coalition bi nekk ci nguur gi ay noon ñu ngi ci. Noon, baatu noon, su ma waxee baatu noon, Baye Moussa, nit bu ma nee def benn jéego boo xam ne c'est pour éliminer Moussa Thiam, mais bu bokkee moom coalition, jéegoom noonu la.
Mais hélas, nooneel googu ngay wax, li koy firndeel, ndax mënuñoo jàpp bu nit demee ba toog ni dañoo war a tuer, dañu war a rey, te kooku ñoo xam ne dafa féete, ndax loolu du dëggal ni génn na cadre politique?
Non.
Jox.
Baye Moussa, affaire bi Moustapha Diakhaté la. Nañ osé wax ko. Sénégal, boo taxawee wax lu dépassé les bornes, on cite ton nom, que yow yaa def lu, yaa wax lu jaaduwul. Tu peux pas être un vieux de 60 ans plus 70 ans taxaw aw askanu lëmm di la seetaan. Yow boo ma reyaloon sama taaw sax, du tax ma ni nañ la éliminer. C'est-à-dire mag mu am 70 ans, bu ma nee taxaw ni nañ éliminer nit, man duma la jàppee, yow duma la jàppee nit kuy wax. Bal hum kal an'am.
Hum adallu sabilan rek.
Loolu la Yàlla waxoon. Nit dina dund ci benn situation, interprète dund nit ba Yàlla ni ko yow yaa ngi mel ni bàyyi ma, daal ni ah ndo bàyyi ma sax la tane. Ku Yàlla xool ni la bàyyi ma la tane, ça pose problème. Te loolu Yàlla du xool Moussa Thiam wala mu xool Mansour Diop wala mu xool Khalifa Fall ni ko yaa ngi mel ni bàyyi ma. Nit day def wala mu wax jëf ju ñu ko askanale bàyyi ma, parce que dafa am Yàlla daf la bindal xel pour nga ciy xalaat. Ci xel mi mu defal la fa basira.
Digal la, aaya la, utal la ay limite, utal leen itam ci seen diggante yéen ay limite. Loolu moo tax Baye Moussa, Yàlla bañ lu ñaaw moo tax amul kenn ku ñuy jàpp ci njaaloo. Wala siècle bu nekk, siècle bu nekk benn nit la ñuy jàpp ci njaaloo. Wala ma gën ko yombal ni la siècle bu nekk, muy 100 at yu nekk, du ñu jàpp ci njaaloo lu ëpp 10 nit. Et pourtant ku nekk xam nga ni loolu jafewul, ndax nit ñaa ngi fiy jaay seen bopp. Kon kay xam nga ni njaaloo ngi fi. Mais boo nee diw mii di jaay boppam day njaaloo, Yàlla rëx sa ndigg, parce que fekk fu ñu ko tiimee.
Waaw.
Parce que ci charte, ci diine, Yàlla dafa wax ni pour ñu wax ni nit ki dafay njaaloo ba war a àtte àtteb njaaloo ci moom, ñeenti nit yu bokkul fu ñu jógee, doon ay jullit benn, doon ñu majeur ñaar, doon ñu am xel ñett, doon ñu am dépense suba ñeent, pour éviter la corruption. Ñeent ñooñu itam day am beneen charte mu nekk seen diggante, mooy ñoom ñeent duñu xamante te duñu bokk fu ñu jóge te duñu joxante rendez-vous. Bu ñu ñëwee daje ci buntu néeg bi ñoom ñeent te xamante wuñu, bokkuñu fu ñu jóge, joxante wuñu rendez-vous, nekk ay jullit, nekk ñu majeur, nekk ñu am xel, nekk ñu am dépense suba pour kenn du leen mën a corrompre. Ñoom ñeent ñu ëgsi, ku nekk ni man Moussa Thiam laa soxla. Moussa ngi ci néeg bi de, fëgg: sëñ Moussa, ah kii de yow lay seet, kii de yow lay seet, kii de yow lay seet, ubbi bunt bi dugg ci biir. Te Yàlla nee na dafa araam nga dugg ci néeg nit hatta tastazinu. Te boo defee istizaan doo ko fekk muy njaalo.
Wa iza qila irji' na nga dellu.
Bu la nee bul dugg, bul dugg. Ki la ne bul dugg te doo dugg la la Alxuraan wax. Kon yow boo dugg doo dugg parce que jullit nga. Dina waajal boppam ba nëbbu ki ma doon njaaloo ci suufu lal bi.
Ci Yàlla.
Kon xalifa, njaaloo kenn du ko gis. Kenn du gis njaaloo. Ñeenti ponkal yu gëm Yàlla, am xel, doon ay jullit majeur, ku ne am dépense suba, ñu jóge fu bokkul te yëgoowuñu, xamante wuñu fi ñu daje, ku nekk soxla Moussa, Yàlla ni leen taxaw leen ci bunt bi. Bala ngeen a dugg ci bunt bi, fëgg leen ba Moussa ne leen entrée, ba leen wax entrée ngeen wàññeeku. Xalifa, kon fu ñuy gisee njaaloo? Fii ak loolu amul, amoo seede ci ni njaaloo am na. Lépp lu ca teguwaat rek tuuma la.
Te daan yu waroon dal ka ñuy ji njaaloo.
Waaw.
Ñi yéen lay dal.
Waa ni Yàlla bañ a njaaloo, suturaal nit ak sagal ko ak bañ lu ko weer. Bu taxee mu teg ci condition pour weer ko, yooyu lay condition pour suturaal nit, nga xam ne Yàlla fonk na nit. Daye boobu nit am ci kanamu Yàlla, yow boo entraîné taxaw ci média, ñépp di la xool, nga ni rey leen nit te effacé lépp lu xeetu ci doctrine am ci kaw suuf, yow la ñu war a rey. Waaw, Moustapha Diakhaté dundam xaw na ñaax ki dund Ousmane Sonko. Mënoo taxaw publiquement ni nañu ko éliminer. Loolu nit du ko wax, nit kuy xalaat. Mais yenn saa yi par manque de respect ci ni ñi ngay waxal ñoo la ëpp xel, ñoo la ëpp xam-xam, ñoo la gën a yeewu, te da nga leen ëmbal kersa parce que da ngay wax ñu lay déglu. Baye Moussa, billaahi, bi nga commencé wax ba léegi ñi lay déglu ñoo la gën fuuf.
Ci lu leer.
Ñoo la ëpp xam-xam.
Lu wér.
Ñoo la ëpp xel te ñoo la ëpp chance. Xam nga lu ëpp chance bi? Ñoom dañuy réceptionné, yow da ngay émettre. Ñoom amuñu benn danger, yow yaa am danger. Parce que ñooy gis ay faute ci li ngay wax, ñooy gis limite ci seen niveau, te lépp dañu ko boole muy conséquence, ñu dale dajale ko, muñaale ko, toog muñ.
Di la déglu.
Boo gisee moo tax ñi am xam-xam di wax bu ñu demee bay jeexal nit ñi, lu juum, lu ñu juum ñu ngi koy jéggalu, lu jub ñu xam ne ndimbalal Yàlla la. Kon wax dafa doy waar.
Dëgg la.
Yonent bi dafa wax ni man samata najaa, ku noppi rek mucc nga. Lu yàqu wax moo ko yàq. Kon boo nekkee nga ni kilifa ngay njaay, nga ni kilifa ngay njaay, bu ma jàkkaarloo ak ki rey sama doom sax dinaa rus a wax Lu ma aw askan di xeebe. Li nekk ci sama xol duma dinaa ko nëbb ba askan wi duñu ma xeeb. Baye Moussa, ku nekk am na nattu. Man am naa nattu ci njaboot. Mais tey sama doom ji jàng Alxuraan ba bi mokkal Alxuraan feeñul, kenn xamu ko. Sama doom ji nekk xaafis, kenn xamu ko. Sama doom ji nekk ci njuumte la ñu xam. Loolu du nattu. Mais ci li ngay wax yow, ci la ñu lay nawe mbaa ñu xeeb la. Mais boo taxawee doomu jàmbur, xamul fu ñu ko juree, mu nekk kilifa comme yow, nekk responsable, nga antana taxaw ni nañ ko éliminer parce que respecté woo Sénégalais yi. Loolu nag, bu ñu fa yeggee ci niveau boobu te ñu mel ni ñu jaar ci yoon boobu, jot na ñépp wax. Personne, personne ak pouvoir boo mën di am Sénégal ak fu dul Sénégal n'a le droit de penser wala ngay imaginer lu mën a éliminer dund d'une personne, la vie d'une personne.
C'est grave quand même. Compliqué.
Amoo sañ-sañu def démarche bi. Ñaata yoon la ñu jàpp ni tentative d'assassinat? Tentative. Ñaata yoon ñoo, ñaata nit ñoo dugg kaso ci tentative d'assassinat? Tuuma dong la, parce que wóorul, reyuñu ko, jamu ko, taalul bal, mais acte ba muy def tentative d'assassinat la. Tey bu doon réew mu normal, tey kii ni nañ éliminer Ousmane Sonko, dinañu ko jàpp ci tentative d'assassinat.
Effectivement.
Parce que daf ni dañu war a rey Ousmane Sonko.
Te jamono
éliminer doctrine am, mu effacé wu ci Afrique.
C'est grave.
Mel ni Yàlla dalaa tàggu bi mu koy bind. Wala Yàlla daf la laajoon sa cotisation bi mu koy bind. Te yow nga ni kilifa nga, da ngay wax ñu lay dégg. Tu devais même pas génn publiquement ñu lay dégg, parce que tu peux pas maîtriser sa émotion. Nit bu mënta maîtriser émotion am, du nit, warut a wax ci public.
Te jamono ji am na ñu nekk ci kaso bi, amaana li mu wax moo gën a garaaw foofu li ñooñu wax.
Fuuf. J'ai l'habitude de dire, bay Xalifa, bu la Yàlla nattoo ba ngay wax, de lire téere yi bind ni ñuy waxee, pour nga néew li ngay gaañ nit. Doonte woon ni dina bari ñu la contre saaga la. Waaye ni ko Youssou Ndour waye woon, même ñi la contre sax xam nañu ni yoon bi nga nekk dëgg la. Même ñi la contre dinañu xam ni yoon bi nga nekk dëgg la, ñoom la neex rek ñu contre la. Nekkal ci yoon boobu bu fekkee yaa ngi wax. Loolu moo lay may courage. Képp ku jalgati nga ne ko da nga jalgati. Xalifa, du ñu fi nekk di layaam layaam yi. Moustapha Diakhaté moo toog ci télé pour wax ñu éliminer Ousmane Sonko. Xam nga la moo tax ñu tudd turam? Parce que ñi ñimee wax li mu wax Sénégal bari wuñu.
Déedéet.
Li mu wax Sénégal, ñi ko ñimee wax moom donc ko fi ñimee wax kay. Éliminer leen personne bi. Ah non, non, non.
Mais hélas, bu ñu ko jàngatee beneen côté.
C'est grave.
Bu ñu ko jàngatee beneen côté, soit que bëgg lu neex ki ko dàq la ngir bëgg a ñëwaat, wala missionnaire la boo xam ne dañ koo, maanaam day missionnaire pour jéem a détruire. Bu dee beneen côté bi nag, ndax li ñu waxoon ci iñaan du ko dal?
Non, non.
Innal xasada yakulul xasanaat.
Baye Moussa, Loolu est-ce que mën nañ ko jàngat ci côté?
Xam nga Moustapha Diakhaté, Moustapha Diakhaté di xam wala noonu la mel. Da ngay dellu si waat ci histoire nit ki. Moom rek la ñu jox teraanga ci nguuru Abdoulaye Wade, mu géré ay caprice bay saagante Karim Wade ca palais ba. Yéen xam naa loolu doo leen ko fàttaliku.
Waaw.
Gedd teraanga ja di doxe ville ba këram gënal ko. Ñu jàppe ko nit ku honnête, du honnêteté. Niveau bu wàcc la ak tuuti as manqué ci nite. Nit du gedd teraangaam ji ko Yàlla defal ci lu amul principe. Moustapha Diakhaté ancien banquier la woon, di dund ci syndicalisme, kon xam na lu raisonnable ci mu génne ci kàddu benn. Ñaareel bi ci des, li mu am ci xam-xam ak niveau, bu fekkoon xelam noonu la toll, dégg na monsieur le ministre wala monsieur le DG. Yàgg na ci politique, yàgg na ci am teraanga, yàgg na ci am ouverture. Pourquoi ci même statut bi mu yem? Xareetu Marième Faye Sall la, yenn saa yi mu gedd Marième Faye Sall xëccaat yooyu doo ngay dégg quoi.
Ak assemblée bu ñu koy yóbbu.
Waaw. Ngeen gis ay réaction jamono yi ñu ko defee président groupe parlementaire. Journalistes yi am âge bi ma am mun nañu peuvent constater gestion Moustapha Diakhaté ak bu ay miiru ñing ci kàddu.
Ci intervention tey, kan mooy président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar?
Abdou Mbow.
Abdou Mbow.
Avant Abdou Mbow, kan la woon?
Maître Youm.
Maître Youm. Ñaata yoon ngeen ko dégg mu wax?
Néew na lool.
Lool. Est-ce que dégg ngeen kan mooy président groupe parlementaire Wallu? Est-ce que xam ngeen ko sax?
Du Mamadou Lamine Thiam.
Kan mooy président groupe parlementaire Yewwi Askan Wi?
Birame Souleye.
Ñaar yoon yi mu wax yow ay xuloo la ak waa Taxaw ci biir coalition, mais à part ça, lan ngeen gis ñu defaat ko? Saa bu ñu génnee farata la ñu génnee. Delluwaat leen ngeen tàppe ci YouTube bi Moustapha Diakhaté, président groupe parlementaire libéral, ok, Benno Bokk Yaakaar, ngeen constaté nombre de vidéos yu mu wax yépp. Man su ma amoon opportunité bi mu am, homme d'état laay dégg pour de bon, mais dootuma dégg mukk missionnaire qui que ce soit. Su ma nekkoon, bu ma amoon opportunité bi mu am, dootuma nekk missionnaire, autorité lay doon. Kon ku nekk ni nga toll nga toll, ku wax feeñ, ku génn ñu xam foo bokk, ku tagg say maam ñu xam sa démb. Baye Moussa, man du ma mat sëkk bokk ci état, bokk ci nguur, ñu may defloo mission éliminer une personne. Loolu day fulla. Man boo ma doxloo mission bu méngoo la bu askan wi sax, ma démissionné fa nga may liggéeyee. Man boo ma defloo lu méngoowul ak njariñal askan wi, Baye Moussa, boo may fay salaire, jox ma bépp avantage, ma geddal la ko, bàyyi la ko fa. Fa waxe ba Muhammad, waxuma laa nag nga may defloo sale boulot pour di ma saagaloo nit. Nit noonu lay toll, ku nekk ni nga toll noonu nga toll. Pourtant Moustapha Diakhaté bi muy gedd ndax caprice su Karim Wade, moom dong geddu la. Caprice su Karim Wade yi mu ko wan, moom la woon Macky Sall mu gedd. Est-ce que Macky Sall bi mu génnee palais, ñu xeex ko Assemblée nationale, dafa génn pour nekk nunguru kenn di saaga Ablaye Wade?
Déedéet.
Dafa génn créer parti parce que c'est un leader. Nga mën a accepter Macky Sall nekk leader, Moustapha Niass nekk leader, Ousmane Tanor Dieng, yal na ko Yàlla yërëm, nekk leader, keneen nekk leader, te doo accepter ni Ousmane Sonko leader la. Te Ousmane Sonko ñu formé ko fi ñu formé magistrat yi, fi ñu formé préfet yi, muy ENAM, mu nekk inspecteur impôt et domaine, dugal ci sa réew loo fa dugalul, jariñ sa réew loo ko jariñul, nga ni nañu ko éliminer.
Nekk ci xolu Sénégalais yi nombre boo xam ne yow jegewoo sax nombre boobu.
Waaw, Moustapha Diakhaté, li ma xam ci jaar-jaaram ci wàllu politique, dafa créé woon benn mouvement bu tudd Wàccoog Alternance, bokk koog beneen waay bu tudd El Hadji Ndiaye. Ba yàgg ñoom ñaar muy seen kuréel goo xam ñoom ñaar doon ko bokk, ñoom ñaar doo nga ci bokkoon. Coowal mouvement bi yëpp ñoom ñaar doo nga ci bokkoon. Wàccoog Alternance la tuddoon. Ba yàgg ñoom ñaar ñu xuloo, ku nekk dem ak sa wàccoog alternance, kii ni maa moom wàccoog alternance, kii ni maa moom wàccoog alternance, ñu ni ñàgg ci dëkk bi. Moom ak méthode am, El Hadji Ndiaye, man toujours dama gardé woon ak relation ak moom, mais di ma yónnee message, di ma recadrer ci li may wax te muy sama propre engagement. Ci laa ko ne bul ma yónnee ti message, sequma ko ak yow, politicien du ma wax ni may def. Maa ko wax publiquement. Xam naa seen kuréel, xam naa les mercenaires politiques. Baye Moussa, alternance bi muy xew, alternance su Ablaye Wade, fekk na maa ngi nekk ci média di def stage rajo Dunia. Kon ñi xam naa leen, ku ma ci ni lii mooy sa parcours ci wàllu politique doo ko weddi. Ma ni ku am mission bu normal, ku xam ne tegu sa kaw ndodd, doo nekk missionnaire pour saaga ay nit. Am na ñoo xam ne seule mission bi ñu am mooy saaga Ousmane Sonko pour am ci dépense. Démb bi Ablaye Wade di heurtel président Macky Sall, man su ma présenté journal, dama bokk ci ñuy dénoncer gestion wu Ablaye Wade, jaay doole gi du woon yoon. Jëkk man maa jëkk animé Zik FM débat le 22 juin, veille 23, ma ni sortez et résistez, parce que réew mi warut a nekk monarchie, ñu ngi nit di dem di jox doomam. Bi ma defee débat bi 30 minutes la ma Evelyne Mandiouba rejoindre. Bokk nañu loolu 23 juin, bokk na ci li déclenché rajo Zik FM pour ñëpp bàyyi ci xel.
Mais
ci couverture bu rapide bi ñu defoon ci wàllu téléphone. Xalifa, am naa chance doon ku jëkk a déclenché loolu. Kon yii ñuy def nii jaaxaluma, yii ñuy def nii jaaxaluma. Taxaw di naan taxaw ay caméra tegu sa ko, ngay mel ni ku xabtalu di gaje dem rey leen nit ki, on doit l'éliminer.
Mais loolu menace de mort la.
Yow, menace de mort la. Tentative.
Suñu code de procédure pénale da ko tere.
Kaso la ñu waroon a dem.
Jeex na.
Léegi nag bi ci des mooy fi may jeexale, Ousmane Sonko, nañu xool ci wàllu humanisme, est-ce que li tegu ci kawam méngoo na ak droit de l'homme wala déet? Donte itam je maintiens mes propos, Ousmane Sonko dina bokk ci élection yi, incha Allah. Bu dee élection dina am, dina ci bokk.
Bu dee.
Bu fekkee dina am, mat na di bàyyi xel bu baax a baax.
Man ba léegi la.
Bu dee.
Day ñëw sama xel quoi.
Mat na di bàyyi xel, Moussa, bu fekkee dina am. Khalifa Sall woo na acteur politique yi pour ñu waxtaan. Est-ce que aussi jotul ñoom ñëpp ku ci nekk di ko doxee ak nga koy waxee ngir loolu mën a sotti?
Khalifa, El Hadj wax na lépp. Wax na lépp, mais question bi mooy Khalifa yéex na wax wala yéexul wax, mais wax na. Beneen bi ci desit mooy li ma leer ba leer mooy ndax dafa war a yem ci wax rek jëme ci Ousmane Sonko. Waaye li ma mën a leer mooy bu doon Ousmane Sonko moo nekk à sa place, dana porter combat bi ci beneen anam boo xam ni pour défendre Khalifa Sall, ñu jox ko lépp lu jëm ci ay àqam ak yelleefam. Parce que malgré liñ ko doon tuumal ak liñ koy teg yëpp, da ngay dégg fu mu toog danaan nañu delloo Karim Wade àqam, te xam na ni ñooñu dañoo bëgg li mu bëgg, di ut li muy ut. Mais liñ koy xeex yëpp, fu mu toog danaan nañu jox Karim Wade àqam, nañ jox Karim Wade yelleefam, nañu delloo Khalifa Sall àqam ak yelleefam, fàtte boppam moom ak ci situation bi mu tolloon. Kon tey jii war nañ ko mën a delloo njukkal. Delloo njukkal mooy taxaw yéene ja mu am, pas-pas ba mu am, doxalin ba mu doon doxal jëme ci di leen défendre, waroon nañ ko delloo. Bañ a yem ci wax rek, poser ay actes yuy jëmmal di ko symboliser ni lii kat bëgg nañ ñu delloo Ousmane Sonko àqam ak yelleefam yi. Wax ji nag rafet na, baax na, am na solo. Ñëw na ci waxtoom, def na ko, mais ndax.
Ndax, mais ndax.
Ndax.